Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaaru météo yi, di ko tàmbaleeg ngelaw lu takku goo xam ne ñu ngi koy xaarandi ci côté Sénégal bi yëpp. Loolee nag dana tàmbali tey ci guddi ci booru 11h, dana fi des nag ba ëllëg ci samedi, mooy bu midi jotee. Bu loolu weesoon nag, danañ ci dolli geneen yëngu-yëngu ci géej gi, muy gannax gu takku goo xam ne dinañ ko xaarandi bii paa nag diggante Ndar ba Ndakaaru, muy Grande Côte bi. Dana tàmbali ba léegi nag ci guddi gi, guddik tey gi bu 11h jotee, waaye dana wéy nag ci samedi bi jëm ba ci dibeer gi bu 11h ci guddi jotee. Mbokk yi, li moo doon tënk xibaar yi nag ci wàllu géej gi. Ñu jàll ci daanaka ci jéeri ji, wax ni tàngaay bi dina fi desandi ba léegi ci bëccëg gi, waaye bu ñu nee ba ci guddi gi ak bërset gi, foofu féex lañ fay gën a nemmeeku. Bu ñu jàllee ci image satellite ngir leeral xibaar yooyu le, ngelaw li dana jógee, daanaka niir yi dana jógee ba léegi biir géej wàll yaan dugg ci biir dëkk bi, rawatina ci booru bëj gànnaar gi ak diggu dëkk bi, waaye bëj saalum bi foofu asamaan si dina leer. Bu ñu jàllee ci prévision guddik tey yi, ngelaw li dana jógee ba léegi booru Mauritanie ñëw nag ci booru Sénégal, loolu desal fi tàng seddaay bi ba léegi, ba tax na température yi dana wàcc. Lu ci mel ni Kaffrine ñu ngi fi xaarandi 10 degré ak 4, 10 degré ak 5 ci booru Mbour, 10 degré ak 6 ci booru Linguère. Lu dul foofu nag température yi dana dalee ci fan 10 degré ak 7 jëm ba 20 degré ba 20 degré ak 1. 20 degré ak 1 yooyu ñu ngi koy nemmeeku ci Ndakaaru comme niñ ko seetloo ci fan yi weesu yëpp. Bu njàllee ba ëllëg nag, température yi dana xaw a yéeg, rawatina ci booru penku bi ak diggu dëkk bi. Foofu asamaan si dina fa xaw a leer, waaye niir yi dana desandi ci bëj gànnaar gi jëm ci booru Ndakaaru. Bu ñu xoolee température yi dana kawe lool ci booru Kaffrine, foofu ñu ngi fay xaarandi 40 degré, 30 degré ak 9 ci booru Tambacounda. Li des ci dëkk bi nag température yi dana xaw a wàññeeku, lu ci mel ni Matam ak booru Kédougou ñu ngi fay xaarandi 30 degré ak 6, 30 degré ak 3 ci booru Bakel, ba ci xam ne moom mooy booru Casamance ñu ngi fay xaarandi 30 degré ak 3 jàpp 30 degré ak 4. Bu ñu jàllee nag ci diggu dëkk bi jëm rawatina ci booru sow bi, asamaan si daanaka température dana wàññeeku bu baax, asamaan si dana fa xaw a ami niir, température bi wàññeeku ba tax na ñu ngi xaarandi 30 degré ak 3 ci booru Fatick, 30 degré ak 4 ci booru Mbour, 30 degré ak 3 ci Thiès, 30 degré ak 1 ci booru Saint-Louis muy Ndar. Bu ñu demee nag ba Ndakaaru, foofu température yi fa lay gën a dalee, ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 7. Mbokk yi, li moo doon xibaar yi rek, di leen fàttaliwaat gannax ak ngelaw lu takku goo xam ne dinañ ko am ci biir géej gi. Dana tàmbali nag tey ci àjjuma ji ci guddi booru 11h, dina fi desandi nag ba ci dibeer gi 20 fan ci weeru décembre bu 11h ci guddi jotee. Ñu ngi leen di jox dig daje ba altine ci yeneen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf.